Di ma waxul dëgg waay, mag du fen. Ñoo toog bureau, mu ne ma wax ma date, ma jox ko date, mu bind, mu woo secrétaire am Fall, mu ne ko jàppal ma date. Ministre bu ñëw rek mu bañ na wax dëgg, c'est pas vrai. Président na yëg li ne ci parti bi. Man du ma militant wu kenn, du ma militant wu kenn, kenn du sama responsable. Man moo ma woo ba ma ñëw, ñu organisé grand théâtre, danaa wax. Mu ne ma lan moo tax su ngeen organisé du ngeen ma tudd wala du ngeen pare? Ma ne ko ñun du ñu militant wu kenn, militant président Macky Sall lañ.
Bachir baax na.
Président Macky Sall. Non, dama bëgg ngeen jël. C'est bon, li may wax dama bàyyi leen. C'est bon, dama ñu jël ci kaw.
Duñu Duñu militant kenn.
Da ngay wax dëgg. Ma ne dëgg la.
Bàyyi leen ko mu wax.
Ma bàyyi.
Bàyyi leen ko mu wax. Na wax, wax ko ci kaw.
C'est des conseillers Communaux.
Bàyyi leen ko mu wax.
Kii conseil la, Chérif Thiam conseil la, keneen conseil la, kii conseil la. C'est des 10 conseils sont là. 10 conseils la.
Yokkal ko jooy ko.
Ñi fi ñëw ma bàyyi toog. Man duma militant wu kenn, militant président Macky Sall lañ. Président Macky Sall la ñuy liggéeyal. Du ma militant wu kenn, du ma jël mouvement bi di ko jox kenn. Li mu wax du dëgg. Moo toog bureau, mu ne ma jox ma date, ma ne ko le 9 la. Mu woo secrétaire am, mu ñëw, mu ne ko jàppal ma date bi le 9. Bi mu jaar fi sànq, lan la wax? Du maa ngi ñëw. Gis na mi mu ñëwul, ñëwul muy lay. Nañ wax dëgg. Président na xam ne ñun sonn nañu.
Kan la, kan la? Kan la?
Koo kan la?
Kan la?
Parti bi.
Muy kan?
Mais taxaw na fii léegi.
Li mu wax dégg ngeen ko, mu ne moom yëgul. Dat 3 fan a des, ma wax ko ko, ma ñëw bureau, mu bind jox secrétaire am. Président la interpellé ko wax ne man duma militant wu kenn, président mooy suñu responsable. Bu dee nag gars yi dañoo bëgg ñu jaay leen mouvement bi, duñ ko def. Plus de 350 personnes ñu ngi fii toog. Ñëwul ba pare bugg a lay. Moom na wax dëgg. Man duma militant. Moo toog grand théâtre ne lan moo tax su ngeen organisé du ngeen ma ci tudd? Ma ne ko du ngeen ma parrainé. Ma ne duñ la parrainer parce que ñun suñu ligne de conduite, c'est le président Macky Sall. Bu dee loolu moo ko naqari, ñun duñ ko mus a parrainer bés. Nee na am na ñu mu jàppal date, dee na ko dégg yéen journaliste. Nee na am na ñu mu waxantel ba jàppal na leen date. Donc nous attendons cette date là. Ñu ngi interpellé président Macky, bu jaree ñu bàyyi parti bi, ñu bàyyi parti bi. Wax naa ko sànq, li ñu bëgguma def duma ko def. Ñun ay julit lañ, buñ ma wax loo.
Monsieur le coordonnateur, mu ne léegi yow jaaruloo yoon, loolu la wax fii ngeen taxaw, loo koy tontu?
Lan mooy yoon? Yoon mooy administrateur parti permanence. Bu ñu doon yoon danañ baare fii. Ñun dañ dem wuti suñu parrainage, dem 500 parrain jëppal ko Mimi, mu rafetlu ko lool. Ñu ne ko dañ la doon ñaan délégué yi 45 département yi ñëw gisee gi yow indiwaat yeneen 1000 parrain, 1000 parrain yaa ngi ci biir. Bu dee moom dafa amal problème ak Mimi Touré, lu suñu yoon?
Seen yoon nekku.
Suñu yoon newu ci. Mu dégg mu pare, ñu indi, mu ne ñu 1000 danañ ko indil permanence ba mu jox ñu date.
Moom moo leen jox
Yàlla Mimi ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Mimi moo ñu ko jox en personne.
téye nag Xamuñ lu ko téye, suba bi léegi ñu ngi koy xaar, mais mere wuñ ko, defuñu ko dara, parce que nit day am ngan, nit day feebar, day am soxla urgent.
Moi, j'étais présent.
Mimi waxuñu ko dara, ñu ngi koy gërëm di ko sant. 1000 pare yi ñu dajale woon président, 1000 yaa ngi nii, bu leen neexee ma indi.
Mais moom Pape Mayel, lu tax mu ne la yow jaaruloo yoon?
Léegi lan mooy jaar yoon?
Nga waroon Jaar yoon.
Jaar yoon mooy bind. Ñëw naa réserver salle bi.
Moom moo leen waroon jox date.
Invité.
Moom moo leen waroon jox date moom.
Non, moom waruñu jox date. Ñun duñu choisiral date.
Moom Pape Mayel Thiam.
Moom du pôle parrainage. Bu dee looloo ko naqari nag, moom administrateur parti bi, Pape Mayel, moom du administrateur parti bi la. Gannaaw administrateur parti bi la, léegi ñun lu ñu man du ñëw bureau, jël audience, ñëw toog ak yow. Loolu ak bind lan moo gën a fort? Ma ne ko dañuy organiser dara ci permanence bi, bugguñu organiser dara yëgoo, lii laa ci xamoon.
Dëgg la.
Mu ne ma maa ngi rafetlu li nga def. Mu ne ma ñaata pare nga déposé? Ma ne ko déposé naa 500 pare, damaa bugg a déposé waat yeneen 1000.
Dëgg la.
Mu ne ma date bi kañ la? Le 9. Mu ne ma le 9 dafa am fu may dem, mais danaa fa teel a jóge, su ma ñëwee danaa ko fekke. Mu woo secrétaire am Fall, mu ñëw. Mu ne ko damaa bëggu le 9, arabisant yi dañ fay am activité nga ko avec Mimi. Dafa ñëw gis ne Mimi demagul, ñëwagul, mu dem gis ne mi mu ñëwul, muy lay. Nañ bàyyi yooyu di nax président.
Parrainage bi ngeen bëggoon a parrainer, da ngeen koy continuer?
Déggoo li ma la wax, président ñun militant wu président lañ. Bu dee lii mooy continuer, ñun ñëpp Ñun arabisant yëpp benn baat lañu, jaral nañu bàyyi parti bi.
Déedéet, da ngeen di gis président ba pare.
Waaw, parrainage yi 1000 parrainage yi tegu.
Lii bu ko ne dañuy bàyyi.
Da ngeen fexe gis ak président ba pare.
Non, xanaa déggoo ma, on va faire tout ce qu'il faut faire. Mais après on va.
Ne ngeen du ngeen militant wu kenn, militant wu président ngeen.
Président Macky Sall
Nous sommes ni
Bu dee
Léegi da ngeen di wut yoon nag pour dem ci président.
ni Abdou Mbaye, ni pour quelqu'un d'autre.
Mais dafa doy, dañu sonn yaa.
Mais lii bu continuer bu continuer nii, mais.
5 at